Dal na jàmm ci la gën a fës ci yéen kay ba sur internet bi, WhatsApp, Instagram, Telegram, Facebook, TikTok, Twitter. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Président conseil constitutionnel nag daal nay làqu. Kana kooku nag moom mooy Mamadou Badio Camara, génn na àdduna, ñu koy ñaanal yal na Yàlla yërëm ko, xaar àjjana. Mi ngi noonu. Kon nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Mamadou Badio Camara dem na de, ko yóbbu daal def lu baax, àdduna bi jeex na. Dama ni waaw, génn na àddina. Mi ngi noonu. Mbiri Ndeye Khady Ndiaye nag ba léegi nag njaw ma nga fay des ndaw xam ne gisal nag ki nga xam ni moom mooy Ndeye Khady Ndiaye daan nay biral kàddu waxati na. Ndeye Khady Ndiaye nee na damaa dem nag foofee ca DER laa wax ngir teg sama projet ngir laaj ñi nga xam ne moom mooy financement, recevoir ñu ma laa wax. Loolu daal bokk na ci loo xam ne moom méttee métti la. Mi ngi noonu. Gisal na nag ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Diakhaté daan nay biral kàddu, nee nag Ndeye Khady xanaa nag da ngaa jotul laax sa wàll laa ni lii moom doy na waar, doy na waar goo xam ni foo ko nat rek weesu na ko. Mi ngi noonu. En tout cas nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi noonu. Maa nga ci Assemblée nationale, Aïssata Tall Sall daan nay biral kàddu, honorable député, ne dama ni c'est la première fois laa ni la opposition bi laax booloo doon benn, doon wenn say laa wax fii ci assemblée, ndax ngir ñu laa di xeex lu ni mel. Lii laa wax buñ ko bàyyee mu jàll, dama ni guutala goo xam ni dama ni yéeme na yéeme goo xam ni foo ko nat rek wees na ko. Félicitation président Macky Sall. Waaw, daal na nag tabbi nag ci nag fondation Mo Ibrahima ngir nag daal di nag bokk nag ci promotion leadership bi nag ngir nag bonne gouvernance fii ci Afrique. Mu doon loo xam ni lu am solo. Président Macky Sall, ñu ngi lay encouragé bu baax, di lay félicité bu baax a baax a baax. Mi ngi loolu nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax ci ngi new la. Gannaaw ba nag son excellence daan na biral kàddoom nag ni faaw rek ñu setal dëkk bi nag. Waaw, weer wu jot nañ daal di setal dëkk bi ba mu set. Waaye nag ñi nga xam ñoom ñooy ASC Guy gi nekk ca gun gi new ñoo jël nañ seen wàll ca nar waree. Danoo dem nag ca Sainte Marguerite bu Waalo, daal di koy defaraat ko ba mu ne ñoŋ laa ni. Waaw, ci wàllu peinture, plomberie, maçonnerie ak li nga xam ni moom mooy électricité ba mu baax. Waaw, yemuñu ci de, ñoom it daan ni formé laax jigéen ñi Waalo. Waaw, jigéen ñekk ca quartier Waalo da leen daal di formé laa wax. Waaw, mu doon loo xam ne lu am solo. Ñoom daal leneen lay laaj. Xaas Diouf nag mooy président Guy gi daan ni biral kàddoom nee nag nguur gi dañoo bëgg nag laax ñu tabaxal ñu beneen école laax fii ci ngin gi neew. Waax soxla noonu ko bu baax a baax, dañoo bëgg beneen école fii ci ngin gi. Dama ne dëkk ci dëkk ba boole ko dafa dëkk ba la ñuy wax léegi si ne kay.
Ci plateforme digitale yi ba tey, Ousmane Sonko daal dinay reporter sa séance de questions d'actualité. Abdou Mbow di wax ni ce report est une violation des règles parlementaires. Coowal Assemblée nationale tey bokk na ci yi nga xamante ni vraiment waxtaanee nañ ko bu baax a baax ci plateforme digitale yi. On va aussi parler de la concurrence déloyale mi nga xam ni taximaan yi jàpp nañ ni moom moo am ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yango, waa Itch, waa Yassir. Et puis ca boobule concurrence déloyale, seen procès bi danañu ko amal le 14 avril au tribunal. Ñuy fàttali rek ne lu ñu yëkkati woon na nag au mois de mars, ba le 12 mars sax la ñu waroon taxaw, mais dañ ko daaxoon ba le 14 avril te la ñuy taxaw vraiment, ndax taximaan am na sax benn taximaan moo seetaan sànq ci TikTok bi muy wax li ko naqari wala li leen naqari ñoom ñiy dawal taxi yi. Mën nañ ko xool.
Modou Mbuub la ci kàddu gi, avocat des chauffeurs. Maa ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ah, li nga xam mooy ak lu transport en commun nag, wax dëgg Yàlla, saa bu yëngoo da nga xam li ko yëngu moo ko ëpp doole. Lan moo ko yëngal? Mooy ñi nga xam ni dund ak ñun violence, ñi nga xam ne ay multinational la nu ñëw dugg ci seen transport en commun, ñëw fas yéene koo yàq. Ndax it xam na ni ñun, wax dëgg Yàlla, xam nañ seen àq ak seen yelleef. Ki may njëkkee nag mooy kii nga xam ne mooy seen président di Mamadou Seck, président mouvement de transport, def say jéego yu am solo. Kon nag commencé na, ñun li ñu war a def mooy yeggale, mooy topp ci ginnaawam. Saa bu geesoo nañu seen fan lay geesoo din seen mooy Yàlla dogal na porté na leen plainte trois fois, nu koy renvoyé ba Yàlla dogal mercredi bii doon le 12 mars nu war a wuyu jiwaat tribunal. Nuy civiliser ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Képp koo xam ne Yàlla dogal na ngay sëfoor yor permis ak livret, ñoo ngi lay woo. Fi lay wooy nag mooy tribunal bu Dakar. Képp koo xam ne 5 heures du matin jot na, loo jàppoon bàyyi ko te nga ñëw nga wuy sinu. Ndax it am na loo xam ni mbéjum kanam la borom moo koy fajal boppam. Ndax ñun kenn xamuñu ci violence. Sëfoor du taal ponu, sëfoor du sànni xeer, sëfoor du baare tali, sëfoor du saaga. Si civilisé la ñu xam. Civilisé googu nag xam seen àq ak seen yelleef moo tax nu fas yéenee dem di ko laaji. Fan lañ koy laajee? Mooy fi mbaxana doonee menn. Mooy porté na plainte, dem na justice, nu toog di ko duglu, woo nañu ñaar yoon, ñetti yoon ba ñeenti yoon. Ah, di leen fas yéenee dem wuy ji. Wuy ji nag si fair play comme ni ma koy waxee. Li ma bëgg nag mooy syndicaliste yi, président GIE yi, mouvement yi, président garage yi, képp koo xam ne yaa ngi dund transport en commun rek, ñoo ngi lay woo. Bàyyi nu kenn. Chauffeur yi nag moom dañuy insister ci yéen ngeen di ñëw, ndax dañu kontaan ci.
Mamadou Seck taxaw ci baat bi geesu saal bi fees dell ak i safoor. Loolu daal moom lañ leen di ñaan. Kon fu waay man di nekk nga xam ni bis bi kat sunu bisa, ku ñëw nañ ci fekk, ku ñëw nañ ci jàppale. Kon xam naa loolu daal laa ne woon naa ko ñëw waxtaane ko ak yéen, nu partagé ko. Saa bu ñu génnee rek farata moo tax farata ji nag paasul lenn lu dul transport.
Voilà, taximan bi nag nee na moom vraiment ñoom kiiwatuñ leen, mais on est dans l'ère du numérique, du digital aussi. Il faut que man je pense que la solution, hein, encore une fois, je n'écoute que les baobabs, mais je donne mon point de vue dans l'actualité là, voilà, informose. Je disais que je suis apolitique, à société, à man à culture, man culture, mais à li si des yëpp. So le problème des taximans, pour résoudre que ak ñi nga xamante ni xëy na ñooy Itchi, Yassir yeeg Yango yi, mooy que les taximans ay s'inscrire sur ces plateformes là, ñu digital, ñu fexe wala ñu def en sorte que lépp digital. Man je pense que peut-être si on agit comme ça, il y aura moins de problèmes. Tu vas dans les pays développés, tu vois pas de taxi. Damay xalaat dëkk yi ma def yëpp ndax am na fa ma ci gis taxi. En Afrique rek ngay gis taxi, ay Abidjan sax Yango moo fa gën a, moom la ñu gën a utiliser. Sénégal rek ngay gis ay taxi jaune noir di rol di jàllantu di dem di ñëw, ngay arrêté di expliquer. Ah, nañu dem inscrire sur les plateformes de Yango, de Yassir, de beneen bi T-Mobility, bari nañ. Je vous fais la pub gratuitement ce soir, c'est pas grave, de Hitch. Et puis après ñu trouver un compromis entre ñoom ci seen biir. Mais il faut vraiment dire que même s'ils gagnent le procès là, les taximans, nit ñi ñoo taayee léegi génn taxaw ba ci tali naan salaamaaleykum, je suis Yango, ah man je suis, amenez-moi quelque part. Man de vraiment du man nag, Yàlla xam nga dimbali na ma sax ci yooyu yëpp, ay Yango ak ay yii nii yëpp, Yàlla dimbali na ma ci. Mais dama ni leen nit ñi ñoo tayal dem taxaw ci tali di ëpp taxi. Taxi maa nag xam naa bu ñu ma seetaanee dinañ ma mere, mais qu'ils aillent vraiment s'inscrire sur les plateformes là, moo xam différents moyens de transport yi nga xamante ni ay entreprise dañu yu ma lim léegi. En tout cas ak lu ñu ci mën a jàpp, fii ak le 12 dinañu mën a am ay info yu gën a leer ci seen procès bi fan la mujjee. On va aussi parler de Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni barki Demba Ndiaye la daan Ada Fass. Alors il risque à son tour d'être vaincu par la justice. Lac de Guiers 2 mu ngi encourir lu tolloog un an de prison ferme. Loolee nag ab peine la boo xamante ni moom la parquet bi requiert ci keroog ba mu taxawee moom moomule contre Lac de Guiers 2 mi nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu dëggantaanam Abdou Cissé. Ni ñu koy toppee nag bokk na ci association de malfaiteurs, escroquerie au visa. Moom nag il sera édifié sur son sort moom itam le 22 avril 2025 la ñuy mën a xam lan moo nar a nekk suite boobule peine nga xamante ni moom la parquet bi requérir. Cambriolage ba moom fële ca trésor public tey Pulse News xamal ne mën nañ ko xool.
Ba.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Lii daal man lii daal sama bët yi da cee rétréciru sax. Am nañu soxor nag vraiment. Kii nag moom mooy vrai assassin nag moom kii. Ce qu'il a fait là, c'est tout de même énorme. Jël xale dóor ko ba yóbbu yaramam à ce stade, c'est vraiment déplorable. On espère vraiment que brigade bu Saint-Louis bi nga xamante ni ñoo autosaisir pour activer la recherche de ce gars, on espère que gis nañu ko. Bu fekkee tamit info bi dafa évoluer entre temps, mën ngeen ko répondre ci commentaires yi en mettant le hashtag de l'émission dièse LFI naturellement sur les commentaires du live Facebook Sen TV. Aïcha, dinañu wax itam ci coup de gueule bu Ndeye Khady Ndiaye bu Sweet Beauté. Dans une vidéo wala dans une première vidéo, Ndeye Khady dafa daal di wax ni bu woowee le président de la République dina ko jox lépp lu mu bëgg parce que réew mi moom moo ko moom. Nañ xool vidéo boobu.
Réew mi maa ko man, maay borom.
Waaw.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar Président ne ko temps laa soxla. Daf ma koy jox ci xol bu sedd. Te kenn du yëg.
Voilà, ñoo ko gisandoo. Et puis yemul foofu rek, ndax moom itam yëkkatiwaat na yeneen kàddu. Moom Ndeye Khady Ndiaye wax ni dafa demoon fële ca DER pour wuti financement, mais ki nga xamante ni moom moo di njiital DER di Aïda Mbodj daf ko bañ a recevoir, daal di koy dàkk limite. Loolu itam yëkkati na ci ay kàddu, mën nañ ko xool.
Aïda Mbodj financé la nga ut nga sa cosmétique bi nga yaatal ko. Ma dem ba foofu DER yenn fa ba ngoon, te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu, recevoirul ma, waxut ak man. Secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady, Aïda Mbodj nee na recevoirul la. Dama ñibbi si, est-ce que nit yëg na ko? Dama ñëw def sama pere, dem Dubaï jënd samay bagage, ñëw toog ko ma jaay ko. Te man projet bii si la sama lépp yàqoo. Dama tijji woon sama institut di liggéey. Seen politique tax ñu génnee ma sama kër digg ba cëg ma ak sama njaboot. Buñ ma génnee sama kër, aw ma fenn fu ma aw, ma dem Kër Massar, dem dëkk fa. Bi ma fa dëkkee nekk fa di daanoo ko jóg, di daanoo ko jóg ba affaire bi jeex, ma ñëw fii Ngor Almadies gii di liggéey. Amul kenn nag koo xam ne nii yëkkati nga sa téléphone pour ma préciser wax boobu mu leer. Amul kenn ku yëkkati téléphone am, muy Bassirou Diomaye Faye, muy Ousmane Sonko, muy jabaram, muy jabaru Bassirou, amul kenn ku yëkkati téléphone am maanaam Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay ci réew mi. Amul kenn ku ko si def. Mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de. Mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu ca kaw Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex, takkal leen ay médaille, teg leen sa buntu palais ba di leen sargal. Amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi. Te réew mi am na lu mu fi taxaw de, te amul kenn ku ko def. Nit nag booy jot passeport diplomatique wala ñu lay jox xaalis ngay tijji institut, day fekk nga dégg merci. Man dégguma merci. Man Ndeye Khady Ndiaye dégguma merci, dégguma jërëjëf, dégguma yow kat sa taxawaay nii. Jour bu may dem procès kenn fekkuma fa. Jour bu may dem procès man maa fa nekkoon toog ak sama jëkkër ak sama mag yi nga xam ne nii ñoo nekk ñi jóoy ko ba Ndramé Escale ñëw taxaw di ma supporter, ku si mel ni Fafa Fall.
Voilà, gannaaw nag bi vidéo yi virale bu baax a baax a baax ba tey ci réseaux sociaux yi, pour éteindre le feu, Ndeye Khady daal di def une seconde vidéo wax ni que ce soit Ousmane Sonko ou Bassirou Diomaye Faye, je n'ai jamais reçu le petit merci venant d'eux, c'est comme si je n'ai jamais existé. Vraiment Ndeye Khady di réclamer aussi une reconnaissance. Vidéo bu mën nañ ko xoolaat parce que moom mii Ndeye Khady nañ ko xool ba pare.
Muy Ousmane Sonko, muy jabaram, muy jabaru Bassirou, amul kenn ku yëkkati téléphone maanaam Ndeye Khady gis nañ sa taxawaay ci réew mi, amul kenn ku ko si def. Mois de mars bii ak mois de mars 2021 ute na de. Mois de mars 2021 ren ñëpp ma yenu te kaw Ndeye Khady, Ndeye Khady, Ndeye Khady bii dañoo jël ñu leen neex, takkal leen ay médaille, teg leen sa buntu palais ba di leen sargal. Amul benn baat boo xam ne yëkkati nañ ko ne Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi lay remercier wala ñu ngi lay sant ci sa taxawaay ci réew mi. Te réew mi am na lu mu fi taxaw de.
Waaw, parce que moom mii Ndeye Khady dafa bokk ci tey li gën a fës ci réseaux sociaux yi. Waaye tey moom chronique digitale yi daanaka mënoon na rek tënku ci Ndeye Khady, parce que Ndeye daal suñu kaw rek, parce que Ndeye mënul exiger ay reconnaissance. Il faut qu'on soit sérieux à un moment donné. Man je suis apolitique, encore une fois, man je n'écoute que l'orchestre Baobab, la politique et moi. Mais je te donne mon avis. Je trouve vraiment que c'est insensé de sortir et de demander une reconnaissance wala de sortir en premier pour faire une sorte de chantage déguisé, bu ñu ko mën a woowee noonu, parce que la première vidéo ku dégg rek danaan bi mu naan réew mi maa ko moom, bu ma woowoon président rek xaw ma lan mu jox ma lu ma jox, loolu rançon la tudd ci film graaw yi, loolu rançon la tudd. Léegi nag bu fekkente ne Ndeye dafa am loo xam te xamuñu ko, parce que ce que tu dis là, tes propos d'hier, je sais pas si tu le sais ou pas, mais ça est en train de daal dinay remettre en cause lépp loo xamante ne nii mas nga kaa wax ca yooyu jamono. Et xam nañu l'histoire Adji Sarr Ousmane Sonko fi mu plongé ce pays, et tout le monde pense, wala la plupart des gens pensent réellement que Réew mi fu mu yegg si tey, xëy na épisode boobu bokk na ci wala participer na ci bu baax a baax a baax. Kon boo xëyee xëy rek taal sa live yow it ndey naan ay bu ma laajee lii dinañ ma jox ak dem naa DER kenn recevoir ma, mais man mi bu ma demoon DER, bu ma Aïda bëgg recevoir, du ma recevoir. Come on. Alors si tu penses que loolu noonu c'est une grande chose ou c'est une énormité, ça signifie que toi déjà tu t'ériges en une personne particulière aux yeux des Sénégalais. Maa ngi yow a yem rek nday. Bu ñu amee projet bind ko, dañuy dem DER rang ni ñëpp. Bu ñu recevoir ñu dugg wax suñu soxla, bu ñu recevoir ñu dëpp ba beneen. Dalal njaaya, j'ai pas de recours. Lu ñu lay remercier? Ousmane Sonko leen deful dara. Waaw, lu mu lay remercier nag? Nga seed nee nga dëgg nga seede woon. Lan lañ lay remercier ti njaaya? Yow foog mu invité la sama émission bu lëndëm bi ñu toog jàkkaarloo waxtaan yii may wax nag yu ci bari ci commentaire réseau yi rek laa jël tënk booleeg sama xalaat. Xam nga, waaw, damay bañ ñu ne ma naa dem wéttali ji ki ma doon wax démb nañ ko baal. Am na ku ma doon wax démb naan nañ ko waa, damay bañ ñu ne ma naa wéttali ji Farba Ngom ak Keer ak keneen ki, dimbali leen ma, Tahirou Sarr. Voilà. On va aussi parler de la police nationale. Le ministre de l'Intérieur met fin aux fonctions de 312 éléments du GMI. Voilà. Il a mis fin à 312 des éléments du GMI. Aussi gis nañu ab nomination bu Ousmane Abdoulaye Baro mi nga xamante ni moom la ñu nommé daanaka chef de cabinet du président de la République du Sénégal. Mu bokk itam ci info yi nga xamante ni pratiquement tey viral na bu baax a baax ci plateforme digitale yi. Dinañu wax itam ci les conséquences de la guerre des tarifs bi nga xamante ni Trump daal dina koy déclencher. Moom moomu la di Donald Trump wax na ni un iPhone buy jógee fële ca États-Unis dina mën a coûter wala pourrait coûter lu tolloog 3500 dollars, maanaam un peu plus de 2 millions de francs CFA. Loolee nag benn article bu BFM la ñu ko liiree, muy Apple di ab entreprise boo xamante ni mooy subir la plus hausse soudaine des droits de douane bi nga xamante ni moom.